Enquête la ci mbirum Pape Malick Ndour. Xëy na bàyyi nañ ko mu ñibbi këram, waaye du ne mbir mi jeex na.
Xam nga, Pierre Simon Faye, comme li ñu waxoon sànq rek, yoon dafa am yoon noo xam ne vraiment moom la yoon di doxee. Léegi lu soxal affaire Pape Malick Ndour ak affaire yi nga xam ne yëpp c'est similaire, mooy maanaam xeexoo yi fi amoon wala ñaawteef yi fi amoon diggante 2021 ba ay 2023 wala 24. Loolu daal, comme li ñu waxoon rek, mooy nañ yëkkati loi amnistie bi, parce que tout est lié. Ñu def ci benn enquête bi ñu ci def lépp mu leer, ñu dem ci tribunal. Parce que tamit nag, bu ñu waxantee dëgg rek, tubaab dafa naan nul n'a le droit de se faire justice soi-même nag. Mais ni dafay toog ci plateau, jàpp as gor, lu ko neex wax ko, tuumaal ko, kooku am na njaboot. Après bu ñu xoolee ba ci biir, lu mu doon wax nekkee du dëgg. Et puis après phrase daal di xënal comme ni ñu koy waxee. Moi je crois que Sénégal warta doxee noonu. Dal leen booy fàttali ko, même bi ñuy doog a falu, am na ñu fi gàddoon seen i caméra ak yooyu, dem di filmer ay këru jàmbur, mel ni ñoom policier lañu wala gendarme wala xaw ma ban habilitation la ñu am. Mais loolu yëpp ay xeetu tooñ la. C'est-à-dire que encore une fois dañoo nekk ci république, dafa am séparation des pouvoirs, dafa am yoon ni muy doxee. Léegi nag li ñu gën a mën a incriminer l'ancien président de la république ak ñi ci bokk yëpp, gis nga cette histoire d'amnistie, même waa APR sax bu leen dégg ñuy wax yenn saa yi ñu naan waaw lu ñu xam bu ñu ko waxee, mais li ngeen xam yéen ñëpp dañ ko war a wax, parce que encore une fois fii warul am violence, warut a jógee fenn, kenn warul nekk complice ci loolu. Loi amnistie bi, dilatoire bi dafa bëri. Ah, nañ koy yëkkati, lii fi amoon ñu atte ko, sinon ce sera une histoire qui va nous rattraper. Affaire Badara Gadiaga yëpp nii tamit, parce que toujours justice la ñuy wax, mais kan moo xamul ne fii réew mi dafa am ñoo xam ne c'est mais ku taxaw ne la damay effacer ñiy wax ak baatu effacer nu mu diisee ba de toute façon xam naa ne mënu ko wax ji dina rëy, mais mënoo fi effacer kenn sori wata payti te neexul Yàlla. Yaa ngi dégg, est-ce que voilà. Léegi nag nañu bàyyi jàmbur yi tamit. Yéen nee naa leen, comme li ngeen di wax lu ci bëri du dëgg, ay manipulation la. Soxlawul njàngum école bu rëy pour weddi ko. Il suffit nit am fit rek taxaw wax dëgg rek mu jeex. Abdou Nguer, jàpp bi ñu ko jàpp, doo xam fa lañ ko teg ba tey jii may wax ak yow, doo xam lii lan la, fa lañ teg jàpp bi ñu jàpp Abdou Nguer ba tey. Badara Gadiaga ñëpp a ko seetaan. Et puis da ngay gis seen procédé dafa mel ni lu nekk la ñuy wër pour ça la Badara Gadiaga fa la ñuy commencé naan affaire foire, affaire faux diplôme, lu nekk ñu koy wax, alors que le gars il ne fait que les interpeller sur des points. Mais tontu leen ko rek ci points yi leen di interpeller chaque vendredi. Malheureusement, bon, je crois que démocratie Sénégal mi ngi nërmeelu et loolu waruñ ko seetaan.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno Diop. Waa Gëm Sa Bopp ñoom ba léegi bëgg 8 milliards yi nguur gi diggee woon ne dañ koy dimbalee ñi lor woon ci mbëndu fleuve Sénégal bi amoon daaw, ne 8 milliards yooyu mu leer. Tax na nag ba mu ngi ci fexe ba ñëpp ànd ci combat bi ak ñoom, ndax démb mouvement Gëm Sa Bopp daje na ak waa Ñoo Lànk, collectif Ñoo Lànk bi nga xam ne moom moo nekk fii ci biir réew mi, te ñoom ñaar ñëpp ànd nañu ci d'accord ne dinañuy dem Cour suprême yóbbu fa ab plainte ci fan yi di ñëw. Alioune Badara Dieng ak Babacar Sow.
Mouvement Gëm Sa Bopp bi Bougane Gueye Dany jiite daal dina daje niki altine ji ak collectif Ñoo Lànk. Mu di ndaje bu dugg ci lu jëm ci wàllum plainte bi nga xam ne mouvement bi daal dina ko déposé ngir sàkku ay leeraange jëm ci 8 milliards yi ñu jagleloon waa Bakel.
Yii lañ fi indi te mu laal askanu Sénégal, te ñun nag loo Ñoo Lànk, lépp lu laal askan bi woon laal nañu. Plainte bi nga xamante ni déposé nañ ko pour 8 milliards yi nga xamante ni dañoo waxoon ne jëm na Bakel. Maire ba fa nekk wax na ni jotaguñu.
Ngir leeral askan wi, Ñoo Lànk ak Gëm Sa Bopp dellu di sàkku ci mbooleem classe politique bi ngir ñu daal di fekk si bile initiative.
Gëm Sa Bopp, le collectif Ñoo Lànk ak bépp mouvement boo xamante ni wala bépp kuréel boo xamante ni lu laal askan wi ñor na la, dinañ ñu ci dégg bu neexee Yàlla.
Ci noonu ñu dellu itam di sàkku ci kilifa yi ngir ñu doxal li ñu duppee bonne gouvernance.
War nañu dem ci principe bu reddition des comptes, war nañ dem ci principe bu bonne gouvernance. Ñu ngi leen di woo ci exercice leeral. Ci sens boobu la leen Gëm Sa Bopp woo ni leen nañ fexe ba mettre à disposition tous les leviers nécessaires pour que justice mën a def liggéeyam. Moo taxoon ñu ne nañu rencontrer Ñoo Lànk pour que ensemble ñu mener un combat citoyen.
Mouvement Gëm Sa Bopp ak Ñoo Lànk fas yéene ci noonu saisir Cour suprême niki bés yi ñu dëgmal.
Ba léegi ñu des ci mbirum 8 milliards yi nguur gi digoon waa Bakel ak li ko wër nag nëgëni daaw. Waa FDR di Front pour la défense de la République et de la démocratie et de la République, ñoom tam nee nañu seeni combat def nañ ko seeni combat bopp. Tax na nag ba dinañu génn ci mbedd Ndakaaru yi àjjuma ji di ñëw, 31 ci weeru octobre. Waaye bu weesoo 8 milliards yi, yu bëri tam moo leen tax a jóg ngir manifester ci jàmm seeraayu dund gi ak ñi nga xam ne ñu bëri ñu ngi ci biir kaso bi te seen xalaat wala seen jëfi politique dong leen koy yóbbee, ñàkk wormaal démocratie ci sunu biir réew. Ay kilifa yu FDR ñu ngi woon démb di dajeek taskatu xibaar yi ci teewaayu Ndeye Khady Diouf ak Babacar Mar.
FDR di mbootaay mi yëngu ci ñu aar démocratie ak république fas yéene wàcc ci mbedd mi ngir sàkku ci nguur gi mu wàccoo ak li tënk démocratie, waaye itamit ngir ñaawlu tolluwaayu dundu gi nërmeel njaboot yi.
FDR dafa jàpp ne kenn mënula nangu 350,000 kër ñu xañ leen seeni bourse familiale. Kenn mënul nangu ñu dàq lu ëpp 30,000 liggéeykat ndax rek dañu bokk ci ay parti yoo xam ne bokkuñu ak parti bi fi nekk. Noo ngi woo bokki réew mi ci doxu ñaxtu boobu bi ñu amal ngir naqarlu yokkuteg njëg yi am ci réew mi, ci courant bi, ci juuti yi xam ne dañ ko teg ci kaw njëg yu ne.
Ñu gis ni itamit jot na yoonu kumba am ndey kumba amul ndey jeex fi.
Yekki sunu baat ngir sàkku ñu bàyyi way politique yi ñuy tëj ci kaso yi, bàyyi ñépp ñi xam ne dañ leen jàpp ndax wuute xalaat ak nguur gi fi ne.
Sàkku nañu itamit ñu leeral 8 milliards yiñ ne woon dañu koy jagleel askanuk Bakel.
Les 8 milliards qu'on a sortis pour ces soi-disant sinistrés, ils ont dit qu'ils n'ont pas vu la couleur de l'argent.
Ci wàllu woowu sax, député bi di Mbaye Dione daal dina bind Assemblée nationale ab question écrite ngir am lu gën a leer ci bile koppar.
Loo xam ne kon ajuma lay doon, 31 ci weeru octobre yu ñu toll, waa FDR fas yéene génn ci biti, fekk tamit waa Gëm Sa Bopp ñoom ñëpp di bëgg ñu sàkkandoo mbiru 8 milliards yi leer moom du Fofana.
Waaw, ay revendications quand même, on va dire yu légitime la de part et d'autre, ñu koy laaj ak di càmbar, bëgg mbir yi leer, parce que quand même état bi moo taxawoon fii wax na ne am na 5 milliards yoo xam ne daal dinañ koy jébbal ñi nga xam ne ñoo lorule fële ca Bakel. Donc loolu boobu ba léegi nag ñu déggaat ci ay yeneen wax yoo xamante ne ni daanaka jaaxal na nit ñi. Donc kon wax dëgg Yàlla, transparence ak bonne gouvernance ak li jëm ci li nga xam ne moom mooy reddition des comptes dafa bëgg ngir mbir yu ni mel ñu mën di ko leeral, parce que nag dërëm bu ci gën a tuuti dërëmu askan wi la. Jàpp naa ne kon ñaari force yi yëpp di revendiquer ak di laaj tey ji nii ñu leeral xaalis boobu, muy 5 milliards yi nga xam ne jox nañ ko ñi ñu jàppee ne ay ex-détenus nañ, muy ci yeneen yoo xamante ne nii ñu ngi koy amal mbirum ASER ak yeneen ak yeneen. Jàpp naa ne quand même ay revendications la ak ay laaj yu légitime. Maintenant, je crois que bu ñu éparpiller seeni force, lu tax may wax éparpiller seen force, mu di tas seeni doole, lu benn mën ñaare ko ko dàq. Et d'autant plus que tey jii nii boo xoolee ñoom ñëpp ñoo bokk daanaka ca la ñuy yëngu ak la ñuy xeex ak li ñu bëgg mu leer. Donc jàpp naa ne kon la logique bëgg moom mooy ñu boole seeni doole, xàccandoo, dóorandoo, pour que effectivement li nga xam ne bëgg nañ ko, mu di leeraange gu ñu bëgg ci mbir yi ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy revendiquer, pour mu mën a am au moins impact boo xamante ne nii dinañ mën a am au moins un feedback. Mais bu fekkee ne dañuy éparpiller seen force, parce que bu fekkee force bu ne da ngay bëgg a wane sa bopp ne wuy damay dox fii, kee ne man damay jël beneen jour pour di dox, à la longue après day dem ba marche yooyu ñuy organiser lu bëri day dem ba da koy rey finalement. Donc mieux vaut ñuy coordonner seeni action, mieux vaut ñu surpasser wu seeni jëmm, mbirum égo yeeg yëpp ñu teg ko fële, boole doole yi, jël benn bés. Et jàpp naa ne le 8 novembre bi nga xam te ne nii gaañe ña ngi cay woote, mu di ñaxtu bi nga xam ne askan wi ñoom ñoo ko woote ci boppam, boole ceeg waa Gëm Sa Bopp ak force politique, force vive de la nation yëpp, war nañ ñoom waa FDR fekk si leen ci li ni mel ak ñeneen ak ñeneen ñoo lànk ak ñoom seen ñu boole seen doole. Boog naa boole ndoo defandoo benn action. Ci loolu lay gën a amee solo, ci loolu lay gën a amee impact et ci loolu lay gën a amee li nga xam.
Te ni peut-être ci ni ñuy gën a atteindre objectif yi nga bëgg, parce que quand même il faut le rappeler, li ñuy laaj li tamit dafay dëgg, dafay yoon. Xaalisu Sénégal benn bu ci dërëm bu fu mu mënti nekk, war nañ mën a lijjanti fan la dugg, kana ko jot, lu tax mu jot ko ak ci yan anam la ko jotee. Donc leeraange googu, jàpp naa ne ñuy woote ne dañoo jub, ñoo ci war a jiitu. Buñ ko deful nag, askan wi am nañ à travers ce qu'on appelle le contrôle citoyen ñi def li ni mel pour que quand même xaalisu Sénégal mën a leer.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou Fofana. Jërëjëf Thierno Diop.
Merci.
Ñu dajewaat fi suba.
Incha Allah.
Ma jox rendez-vous ñi seetaan ci suba teel ci kanam.
Incha Allah, yaa ngi suba teel.
Tey sama sœur Chantal moo ñu dalal, ñu waxtaanee entrepreneuriat.
Macha Allah, loolu am na solo.
Fofana moom mi ngi tës ak yor-yor ci kanam.
Jërëjëf, incha Allah.
Incha Allah, ñu leen di gërëm, di leen sant. Ñii nag bokk ci waa UNSAS, UNSAS di Union nationale des syndicats autonomes yu Sénégal. Week-end bi passé, xam ngeen ne dañ doon def congrès, ñetteelu congrès, ngir seet kan la ñuy tabb mu wuutu seen njiit bi nga xam ne Yàlla moom na ko. Congrès la nag ne amul débat, waaye itam la ñu doon séentu ci wàllu ñu leeral wàllu koppar mujjewu ca am. Ña ko wax di ay syndicats yu bootu ci Coalition pour la restauration et le renouveau de l'UNSAS. Ràññee nañ ci waa UDEN, Sutelec ak ay liggéeykatu poste. Nee nañu li ñu gis ci congrès bi waruta woon mën a am. Démb lañ ko doon wax ak taskatu xibaar yi ci teewaayu Dame Ndiaye ak Baba Diaw.
Ñetteelu congrès ordinaire bi liggéeykat yi UNSAS daal di woote woon, kenn xamutoon lu muy nuru ndax sàmmonte wu ñoo ko li congrès woote.
Yéen ñi nekk fii ci salle bi, nga xam ne yéen a ngi woon ci congrès bi. Ah, gis ngeen ne démb congrès bi day, ñoom day foogan nañ ne ñoom lu leen neex def, waaye.